Asalaamaaleykum. Donald Trump ak kii di Benjamin Netanyahu danañ gisee. Li am mooy don Benjamin moom mooy dem fële ca Amérique ndax yàkkamte gis ak Trump, ndax xaw a am ay tiitaange ci ay mbir yoo xam ne mi ngi koy gis ci négociation yi am ci seen ay diggante ak Iran. Ñu wax ne sax voyage bi dafa waroon a am une semaine ci kanam la waroon a am, mais da koo àndal si ba mu jege ndax yàkkamte résoudre yooyu nga xam ne moom la jàppee problème moom Israël, muy balistique yi, missile balistique yi daal ma ne problème la ci moom. Ñu wax ne nag bi mu waxee ak Steve Witkoff semaine passée, waxtaan bi dese na koo neex. Li ko Steve wax ci ay information dese na koo neex trop moom Benjamin, ndax it daa am noo xam ne nii moom la bëggee mbir mi demee ni mu choisir ay option yi nga xam ne ni moom la Amérique wala yóbbu ca négociation ba. Waaye xam naa ne rek yëf yi mel na ne daa nurta neex ci moom, moo tax mu demal boppam directement ànd ak ñi muy àndal ca Amérique, jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Donald Trump ngir waxtaane ko ak moom. Ñu wax ne sax bu demee foofu ca Amérique daal, li nga xam ne nar na ko waxtaane bokk na ca informer Donald Trump ci missile yi nga xam ne mooy balistique, missile balistique yu iranien yi, seen programme bi ak reconstruction bi ni mu gaawee ginnaaw bi seen guerre boobu jàllee. Iran daal lépp loo xam ne yàqulu ko woon na ko defaraat, na ko defar bu gaaw. Te it nag missile yi dañ cee war a wax pour mu arrêter. Lii mooy lii Netanyahu bëgg yóbbu ca Trump, mooy tax li sax mu ànd ak ay ñi nga xam ne moom la àndal sax ci ay militaires ak yooyu. Xëy na influence la ñu wax ne moom la ci bëgg. Négociation yi nga xam ne Amérique war na ko defaat, lu mën a am bëgg na koo influencer ba mu mel ni nga xam ne ni noonu la bëgg mu mel ko, moom mii di Benjamin Netanyahu. La fait que nag mu ne amul benn satisfaction ci ni négociation yi di demee, moom tax na ñu wax ne daal kii di Benjamin Netanyahu bokk na ci lim gën a bëgg mooy delloo ci Amérique ci kaw yoon wi nga xam ne ni moom la ko xamee woon. Maanaam rek xam naa bu ko waxee mu def, di ko jox ndigal muy kii, waaye mel na ne daal ay bëgg-bëggam Amérique mi ngi jaar ci beneen côté bu bokkut ak ay bëgg-bëggam. Li mu bëgg nag mooy delloo siwaat ko ci yoon boobu. Yoon wi nag mooy yoonu bëgg-bëggu Israël. Dana def la tout pour delloo siwaat ko fi, ndax kii di Trump moom mel na ne lu waaye di wax it léeg-léeg mu jël ay décision yoo xam ne dana contrer tuuti ak li nga xam ne moom la Israël bëgg, ndax Israël moom ko leen topp dana la yóbbu ci guerre. Ñu wax ne Donald Trump moom ci boppam it daa am lu muy ragal. Li muy ragal lu mu doon, ñu ne Donald Trump dafa ragal dugg ci benn guerre ak Iran boo xam ne nii guerre bu gudd a gudd lay doon, te du xam fu muy yem, te du xam outcome bi nu muy doon, maanaam nan la ciy génnee, génnuwaay bi lan lay mel après, dañuy rey ay américains yu bari wala lan mooy xew ba tax guerre boobu ak nan lay finissé, te moom mooy ki koy tàmbali, moom i Donald Trump. Loolu bokk na ci lim ragal, moo tax Benjamin Netanyahu jàpp ne lépp lu ko Iran proposé ci nucléaire am na nu muy demee, Trump dana ko jël ngir mën a éviter xeex ak Iran. Te it moom xeex bi la bëgg, moom bii di kii Trump nag moo yey ragal loolu, ndax Iran dañuy wax ne amut kenn ku la mën a jox total information ci lan la Iran toogee ci ngàndaay ak yu ni mel. Ab dëkk nag boo xamut ay ngàndaayam te yow ngay xeex ci xeetu xeex boo xam ne ni niñ la xamee mooy xeex bi du benn, mooy du dugg sa dëkk, sa dëkk moom aw xeer du fa dugg, moom ci suufu si jàmbur ngay xeexee, te it da ngaa war a am victoire bu gaaw. Bu fekkoon ne Donald Trump leer na ko ne mën naa am victoire bu gaaw a gaaw a gaaw, song na Iran bu yàgg-yàgg, waaye loolu mooy li nga xam ne nii moom la xamut. Te it nag ma leen am xelam dem na ci ne munta nekk sax nag mu am victoire bu gaaw ci Iran, te xamut nu mu cay génne. Te daaneel nañ benn bateau bu américain képp. Bépp président bu mu fekk nga nekk président, yow da nga am way wurut fay ba mukk. Lii mooy li nga xam ne mooy njàqare yi kii di Benjamin, ndax daal jàpp na ne lépp lu Iran proposé Amérique luy wane ne wàññi na dara ci nucléaire am rek, Amérique mën na koo jël. Te bu ko jëlee nag, li muy gën a ragal it bokk na ci Amérique daal di wëlbati ko jublu faneen, maanaam moo xam ci côté Ukraine la wala ci côté Chine la wala fu mu mënti demee. Te bu fekkee ne Amérique wëlbati na attention jëmale ko faneen, bàyyi Israël kot digganteem ak Iran, loolu tamit du arrangé Israël. Moo tax Benjamin di fërti fërti def li muy def nii yépp, ndax daal bëgg na kut ko kut mu xëcc Donald Trump, man ne ku yeewu ab buum ci sam xar rek di xëcc fu mu ko bëgg jëmale jëmale ko fa. Kon ñu ne waa Maison Blanche ñoom daal li fi ñu toll fi mu ne ci mbir mi mooy que ne bëgguñoo am benn xeex ak Iran boo xam ne nii confrontation directe lay doon. Ndax it surtout tamit bi ñu demee ba mu wóor na leen ne team Iran ak i bomb di sànni moom nekkul ne loolu moo leen di jox lañ bëgg. Biñ ci xamee loolu daal ba léegi si ñoom sawaratuñoo dugg ci bii xeex ci seen diggante ak Iran. Après ñu xool kon fu wànne di mu njëkk ba tam ci seen diggante boobu après seen gisee. J'espère que Trump du nooy bopp loolu ci kanamu kii di Benjamin Netanyahu. Abbas Araghchi moom mooy ministre affaires étrangères bu Iran, mooy ki ngeen gis fan yi ci négociation yi. Képp kuy suivre mbir mi, defe naa da nga gis image am lu bari. Araghchi moom mooy génn di wax ne négociation yii nga xam ne mi ngi dox ci seen diggante ak Amérique.
Lenn moo mën a xew ngir mu am solo, maanaam mu am benn njariñ, mooy ñu respecter peuple iranien bi. Respecter iranien yi ci boppam bokk na ci li tax mu mën a am. Ba pare respecter lépp loo xam ne seen ay droit la, exercer seen ay droit ñoom waa Iran. Loolu ne bés ko déggee mel na ne jënd ak jaay xëy na bokk na ci li mu tax muy wax, ndax économie mooy problème boo xam ne nii moo fi indi woon coow yi amoon fan yee ca ginnaaw ba tax américains yi, xam nga, ak israéliens yi dugg ci. Loolu beneen histoire la. Waaye ne moom nee na il faut ñu bàyyi leen ñu exercer seen ay droit pour que négociation yi doog a doon loo xam ne am na njariñ ci ñoom. Mu mel ne américains ñoom ñi ngi wax ci nucléaire, donte israéliens ñi ngi wax ci ay missile balistique yooyu, américains ñi ngi wax ci nucléaire, iranien di laaj seen ay droit. Kii Iran nag moom nee na, wala boog ministre bi affaires étrangères bi nee na Iran ñoom dañoo ragal mu am bombe atomique, bombe nucléaire la ñuy ragal Iran am ko. Waaye li ñu war a def ci seen xel yi mooy Iran nekkul ne mi ngi wut pour am bombe nucléaire, ndax ñoom seen bombe nucléaire mooy capacité bi nga xam ne ni am nañ ko ci maanaam bépp puissance, grand puissance bu leen di jéem a forcer dara ñu mën a wax déedéet, daal di lànk loolu. Nee nañ loolu mooy seen bombe atomique. Te it nag ñu boole ci wax ne dane déployer seen ay forces militaires ci région bi li leen wër lépp. Moom Iran nee na tiitalut iranien yi, nee na loolu tiitalu leen. Loolu tamit lees war a xam la. Mu dolli ci sax di wax moom Araghchi ne ñoom ab peuple lañ boo xam ne nii peuple diplomate lañ, ma ay diplomate lañ, maanaam mën nañoo waxtaan, amal waxtaan yépp. Waaye nag bu leen fàtte ne peuple guerrier lañ tamit. Niñ nekk ay diplomate noonu lañ nekk ay guerrier. Duñ wut mukk guerre, duñ ko seet fenn, bëgguñu koo def. Waaye nag képp koo xam ne nii song nga leen, ñoom pare nañ pour xeex ak yow, maanaam ci lépp luñ mën seen kemtalaay kattan. Ci wax yi kii di Araghchi ba léegi si lu gën a doy waar tuuti mooy muy wax ci frappe yi nga xam ne américains yi amoon nañ ko foofu. Muy confirmer ne am na bombe boo xam ne nii américains yi ñoo ko sànni woon ca Iran, bombe anti bunker GBU 57. Ne li xorom ci mbir mooy bombe bi daa explosé wut, maanaam bombe ba ma nga fa explosé wut. Kon muy wax ne rek am na bombe yu explosé wut ci site nucléaire bi nga xam ne moom lañ frappé woon ci juin 2025. Muy lu doy waar doy waar. Kon Abbas noonu la ko waxee, mu ne daal bombe américain yu explosé wul mi ngi présent ci site nucléaire iranien yi nga xam ne nii moom lañ amee. Mu wax sax ne bokk na ca yooyu mooy comme bi ma wax sànq GBU 57, 14 tonnes, 14 tonnes boo xam ne nii ma nga fa ñu sànni ko fa, te ñi ngi ko sànni woon ci seen ba B2 Spirit boobu taxawut moo explosé, ma nga fa tege ba léegi si. Loolu nag mooy kii nucléaire bi nga xam ne moom la Amérique doon jéem a bombardé ci Fordow, dëkk bi ñuy wax Fordow, surtout Fordow boobu moom la ministre bi di wax ne bombe baa nga fay tegee explosé wut. Loolu nag bu fekkee noonu la demee, mu mel ne ay révélation yu doy waar la, wala ba ay information yu doy waar a doy waar la ci mbirum Amérique ak seen capacité wu xëy na def mbir mi niñ ko bëggee defee. Bombe bu explosé wut moom dana faral di am, waaye Amérique moom jàppoon naa ne weesu nañ fu ñuy sànnee fenn bombe di ko fa dóor te explosé wul, surtout nag boo sànnee ba pare sa président génn taxaw daal ne yàq nañ lépp, destroyé nañ. Démb rek xaw ma barki dem maa ngi gis benn journaliste di ko interview moom mi Donald Trump, muy wax ne maanaam dañoo tis yàq foofu, maanaam site nucléaire Iran bi dañ ko yàq. Léegi journaliste bi di ko laaj léegi lan la ñuy négocier ci nucléaire bu fekkee ne yàq nañ ko ba pare. Te it muy question bu légitime tamit nag, maanaam bu fekkee yow yàq nga nucléaire nit ki ba pare, lan ngay négocier ci ay nucléaire amati léegi? Ci la Trump doog a xëy na moos na tuuti, mu ne ko dañ koo bëgg a defaraat, dañ koo bëgg a taxawalaat. Le fait que ñu bëgg koo taxawalaat moo tax ñun ñuy jéem a def le tout pour que loolu bañ a taxaw. Kiimaan la.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.